Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, dóor na. Diop dóor na. Mor a ngi dóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi dóor ci suuf.
Waaw.
Da koy dóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wa Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tawat, Yàlla na leen Yàlla may wér, ñi caabi féete ginnaaw Yàlla na leen Yàlla génne ci barke Yonent bi. Di ñaanalaat ki nga xamante ne moom mooy sama maam Babacar, maa ngi koy ñaanal mooy bu baax a baax, Yàlla gën a yeesal li nga xamante ne moom mooy yërmandeem ci moom. Kon li ma koy waxee rek, bi nga may xool sama maam ci di nuyu nag ki ñu fi fekk, suñu grand bi ñu fekk Dieng Sala, du nuyu place bi, waa place bi yëpp, macha Allah. Farouz nag, bokki internet yi ñuy suivre, tey moom lañ dala gannaaw bañ jëlee Cheikh Super Diamono. Farouz di ko félicité waat bu baax a baax, di ko jar Yàlla ndam li Yàlla na ko jëkk, ndax kon li may wax rek, ndam ndam la, te ndam mënul weesu ndam. Ñu fekk ko nag fii ci Sicap Mbao, fas yéene waxtaan ak moom gannaaw ba mu daanee. Farouz fu mu jëm, Farouz lambam fu mu toll, luy problème Farouz, loolu yëpp bëgg nañ koo xam ak adversaire yi nga xam te moo nekk suñu kanam. Dañ koy bàyyi bu nuyoog bokki internet yi ñuy seetaan. Ñu ngi lay ziar, Farouz.
Fano maa ngi lay fay, sant Yàlla jut yoon bi, sant sama ñaari waajur, di nuyu waa jàmm ngeen Sicap Mbao bi yëpp. Na ko waxee rek, sam-sam buun tëli maam Jaara, xam nga, Sicap Mbao, Fass Mbao, Kër Massar, xam nga, Tivaouane Peulh, Petit Mbao, xam nga, di nuyu waa Tëngéej, di nuyu sama mbokk Bawol Bawol yëpp, su làmbaay làmbaay nag, di nuyu ñëpp nag, di ko dalee Gol Njaay, Gol Fay, Njujuuf, Njuum, Mexey, xam nga, tund poolek bi yëpp, mbal mi ceenoo, ñaxab, mbootal, ndundur, luub, xam nga, ndogo foofu yëpp maa leen nuyu. Di nuyu képp daal ku yeewoo, ku dëkk làmbaay rek, maa leen nuyu baax a baax a baax a baax, waaw.
Nuyoo bi am na solo. Bi nekk sa ñaata victoire?
Kii mooy sama 14, 14, waaw.
Fi may ñëw ak yow ba ñoo ñëw sax combat ak Cheikh Super Diamono, Farouz luy problème am? Farouz mën na bëree, day indi mbooloo, bu mu duggee ci làmb yàgg na, mais gis nañ Farouz boo xam te ne bu bëree bala moo bëriwaat day yàgg, xale yi ñu ngi bëre ci kawam. Farouz luy problème am?
Non, man sax dama bëre ñaari ñetti yoon. Ma feebaroon nag moo taxan ma pause, bëreetu moom, samay combat xaw a sore, ma toog 4 ans, 3 ans, waaw, 3 ans, 4 mois, 4 ans bi ci laa bëriwaat, xam nga, yëpp te corona mi ngi woon ci biir. Après ci laa toog ba pare, ci laa jël sax samay combat di bëriwaat, waaw. Mais ba wéree ba léegi maa ngi bëre.
Mais Farouz dafa retard ci làmb, parce que gis nañ Farouz heure bi waroon na koo fekk ci kaw bu yàgg.
Non, tey boo dégg gaañ man Papa Dia man moo may sens bi may dugg ci làmb, waaw. Pape Mbaye bu may dugg ci làmb moo may sens, mënu nga Mame Balla noo rekil moo may sens. Ñoom ñëpp dama leen fekk ci làmb, ku nekk am ay 4 combats, 5, bëri ay 3 ans, 4 ans, ma fekk leen ci làmb bëri ak ñoom. Man 2011 laa bëri ci làmb, waaw. Sama premier combat Papa Dia laa ko bëreel, sur combat Eumeu Sène Junior, maanaam Eumeu Sène Junior ak kan, Eumeu Sène Junior ak Kaw Cissé, mu ne sama premier combat, waaw. Xam nga kon loolu yàggul. C'est-à-dire man samay làmb dama ko nef, damay ñëw di bëre sa combat 4 combat 5, moo tax nit ñi teel ma ràññee, te yëpp damay di bëre di daan. Xam nga tey il faut loolu dafa jar a leeral. Man ñi ma jot a bëreel yëpp, budul booy yi, ñëpp ñoo ma jiit ci làmb, ñoo mag ci làmb.
Kon retard bi yow jàpp?
Non, jàpp ma retard bi. Da nag Xam nga ne boo amee yenn talent yi, nit ñi dinaan kii talent bi mu am waroon na heure war na fekk làmbam waroon na dépassé fii, parce que ñëpp dañuy gis ci man talent.
Pour retard.
Amaana même su ma gis sama bopp, amateur yi ñu ko gis ci man, promoteur yi ñu ko gis la, nit làmb ñu ko gis ci man quoi.
Mais booy yi ñu ngi bëri sa kaw, te booy yi yow yaa njëkk, am na booy yoo xam te ne yaa njëkk ci làmb, mais instant bi ñu ngi bëri sa
Non, wërsëg yemut, Yàllaa ko dogal. Parce que tey foogoon bu fekkoon déggul du retard ma am, toog 4 ans bëréew ma, kon sama làmb dépassé na fii ak blessure yi ma jógee. Xam nga tey da ngay sant Yàlla, am ñoo xam ne yéen départ ci làmb, ñi ñu ngi biir suuf te seen làmb neexoon na, xam nga, ñi ñi ci ay lalu hôpital, seen làmb neexoon na. Kon te su la suñu borom tegee nattu bi, teggil la ko rek, da nga xam ne lii moo gën ci yow. Tardement gisuma loolu man. Bu suñu borom dogalee rek, ñu dogal di ko ne di bëri nii, fan nekko ci làmb dañ koy romb, incha Allah.
Avant Cheikh Super Diamono, bar combat nga jóg?
Non, bëri naa man ren, bëri naa ñaari combat. Ouverture bi saison bi tëj, bëri naa su ne Assane Ndiaye bi moom sax su ma mu bëri na grand combat bi, maa kii la woon, Kaw Cissé.
Waaw, ma daan ko. Xam nga kon yaakaar naa ma su ma wéree rek man damay bëre. Su ma wéree man damay bëre parce que man mbëru amateur laa, te et puis li mbëru bëgg dama koy def, damay mobiliser. Waaw, kon sama ñàkk bëri ci man la woon. Même ba may feebar sax dama woo di ma ay wax combat, may noonu bëriwu ma, waaw.
Combat ak Cheikh Super Diamono noonu la taxawee, yow yaa bëggoon combat bi?
Non, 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 bëgguma ko de, parce que làmb ji Cheikh moo ko bëggoon. Cheikh moo ko bëggoon parce que man Cheikh ma bëreeg moom, donte champion la nag, parce que ku teg la ay 7 combat 8 daanu woo, kooku champion la. Daan ñoo xam ne ñoo ëpp. Waaw, ma toog di ko seetaan. Kon tey su Yàlla dogalee ma war a bëreeg moom rek, man su fekkan gars yi comme ni ma ubbil Cheikh yoon nii jël ko, bu na ma samay grand frère noonu la ma def bi ma bëree ñoom caat, xam nga teglante leen ñoom général Fass, ñoom ñëpp ay Ahmed Dem, bu doon gars yi nu ngi ma ubbil ci kaw, kon damay dem. Mais dama toog ba ci benn instant toog bëréew ma ba saison bi des, toog nara année blanche ba saison bi des ay 20 jours su ma juumul, ay 21 jours ñu jox ma combat. Pere ma dem jël combat bi, dem bëri ko, ñàkk ko. Xam nga loolu sama yoon làmb, loolu moo ko xawoon a yéexal. Mais kon mooy li ma la expliqué rek, jaam pexem Yàlla dogalam.
Combat bi gis nañ ne Feu Rouge boo xamante ni chaque jour day dal, gis nañ Feu Rouge fonkoon combat bi. Da ngay jàppoon Cheikh Super Diamono waru laa mën a yëngal?
Non, Cheikh moom wax dëgg Yàlla mu daanoon ma surprise la.
Mu daanoon la?
Moo nekk surprise.
Da ngay jàpp ne moom mun laa daan?
Non, parce que tey bu dul dara man làmbu Cheikh da ko tarbiyu, man te dama ko tarbiyu parce que Cheikh ñaari côté yëpp dafa nengañ, xam ne kii mbiru défensif la. Am déet, man quoi, man maa def benn erreur rek parce que man maa xëy maa ñëw dal ci kaw, mais su fekkee dama ko ootal bàyyi ko mu ñëw si, su ma ko jàppee day gaaw jeex. Te et puis man kuy bëreek man rek li lay problème, boo demee xeexal ak moom bu nangu mu jàpp la, ngay jël sa ngemb buy lëmas takk ba mu dëgër jàpp moom nu ma ko def. Gis nga damay wër wër ba sonn mais du ma mën jàpp. Bi nga ko xawee tas sax laa jàpp ba mu dëgër mu jéggi.
Moom dégg nañu ne combat bi yëpp moo ko bëree, yaa nangu a def dara.
Non, man dama siggi bàyyi ko sama bopp. Xam nga ne mën naa nekk ndengeñ comme mën naa fa nekk ndengeñ, mais man ndengeñ dafa damaa siggi bàyyi ko sama bopp, moom mu dugg sama centre gravité. Te man moom yaakaar naa man bër, man ku ma xam damay bëre si, man moom bëre laay def, man mënu ma défensif.
Mais lan moo tax mu ko mën song jàpp ko daan ko?
Non, dafa gàtt. Tamit yow xanaa yow li nga yàgg ci làmb yëpp si buroo bëre, mbër mu gàtt, mbër mu njool nan la koy jëli jee?
Mais yow da nga daan attaqué?
Dama ko attaqué. Yow xanaa seetaanu làmb ji.
Mais da nga daan attaqué, bàyyi ma. Mais yow, mais yéen ñaar ñëpp chute waroon naa am, dafa mel ni sóoraale sóoraale.
Wax dëgg ne Yàlla Cheikh ni muy daanee bëri def na ma ko. Bëri na bëri moom, bëri na li mu mën a bëree, bëri na ko. Waaw.
Taxaw moo tax.
Man dama siggi bàyyi ko sama bopp, plaqué na ma. Yàlla dogal affaire xaw a dëgër suuf, ah kal na ma, affaire yi xaw a dëgër suuf, ah côté fii la na ma bëgg ma woon na moom, affaire yi xaw a dëgër ci moom.
Kon nag nga ne moo def lépp.
Non dëgg, parce que man maa ko bàyyi sama bopp pour mu bëree.
Waaw, lan moo tax nga bàyyi ko?
Xam nga ne parce que man mënu ma ko jàpp. Léegi da nga koy bàyyi mu bëre sa kaw, mais mënu ma ko jàpp di mën na ko bëree si gis.
Ko woon jàpp.
Non, parce que dafa sëgg ndengeñ. Yaa may dégg, man def naa erreur sax parce que loolu su fekkee man maa ko def noonu wala kenn dama daf may wër ndombo, kenn dama siggi bàyyi ko sama bopp nii di karkaral, te loolu du bëre, loolu wóoru, bëre day wóor quoi.
Nga gañe ko li mu wax rek, ndam ndam la par avertissement, coow lu bari wër mbir gëj dafa waroon am.
Ba pare nga sama combat Bulldozer, Bulldozer dama ko wër ndombo, dóor ko ba arbitre nam ko samay loxo, te nungu leen ko wax la moo tax waxoo leen lool, ngeen wax ay lii lii la. Te xam nga sa Bulldozer maa ko bëre, maa ko daan, yéen ñëpp ngeen teg seen bët ba pare xoola ngeen atta ñàkkal ma fépp, kenn nungu cee wax.
Comme atte ñàkkal ko.
Ñëpp kenn nungu cee wax.
Comprendre.
Parce que ne jàpp ne foo ji yàgg na ci làmb, Bulldozer dafa war a ñëw jaar ci kawam génn comme nii. Xam nga tey ji Yàlla tere tey su fekkee kii rëppaloo na ma sax, man moom Yàlla dogal na booy yi ngeen génne nii nii kenn mënu ma cee daan, loolu la Yàlla dogal.
Booy ngeen génne.
Ñii ngeen yi jëm ak ñii ñëpp ay Bulldozer, ay Cheikh Super Diamono ak ñeneen ak ñeneen.
Ñoo leen di génne.
Non, parce que tey sama combat Bulldozer yéen ñëpp kenn mësu ci wax.
Mais bëre woo Bulldozer, mais Cheikh Super Diamono nga Mais am nga droit wax si boo ci waxee.
bëri naa ak moom. Mais dama ko mais Waaw, waxal ci kooku nag parce que dama ko daan.
su yoon nekk. Non, tax mënu ma wax ci kooku. Cheikh Super Diamono nga bëreel, loolu mooy actualité. Tey boo waxoon ni soo jëlee exemple, xam nga tey boo jëlee exemple na ma sama combat ak Bulldozer nangam ak nangam, bu boobaa mën ngay wax ñu lay tontu, mais Cheikh Super Diamono lañ dugg.
Waaw, mais dama ne daf comme ni nga waxee comme nii ndax bëri ko Bulldozer damaa bëri ci kawam, bëri ko duma ko daan ko.
Kan lañ jox victoire?
Déglu, moo la jox victoire, yaa may dégg, mais képp ku jóge ci làmb ji xam nga ne dafa doon raam. Dama ko Non, amul jàmbaar dama Dama leen a mun boobu sax, dama xawoon a manqué confiance tuuti rek, mais booy dama leen a mun, loolu la Yàlla dogal.
Jàmbaar. Yéen ñaar da ngaa bëre. Booy yi.
Dama leen a mun parce que nag problème bi man fan ma yaa wala ma waxul dëgg rek, mais tey jii ñii ma bëreel nii, man ni ma samay grand frère may woon chance ma réussir ko, Ñeen ñi réussir wu leen parce que ba may bëreeg ay Ahmed Dem, Ahmed Dem maa may sens comme nii la demee rek. Ba may bëreeg Caat, Caat daf maa may sens comme nii la demee rek. Bulldozer ba may bëreeg moom, man maa ko may sens comme noonu la demee rek. Am déet? Bulldozer mënoon Yàlla mënoon dogal arbitre prix mu ne ma tellu ko ma ne këpp, dama jóg fax su dem. Parce que l'an 2000 doomu dàngu daan na ma, est-ce que mas nga dégg ma xajamal ko? Dama xam ne làmb daf ñuy boolewaat. Dégg nga rek, dama xam ne làmb daf ñuy boolewaat parce que ci kaw la bëgg a dem, ci kaw laa bëgg a dem. Si amee dégg, bu ko Yàlla defalee jàmm, defal ma jàmm, dañuy dajaat ci kaw. Waaw.
Da nga jàpp ne liñ naan daanoo Cheikh Super Diamono wala Gang, loolu tamit daf lay xaw a.
Non si, parce que tey koo xam ne nungul taxaw di daw di jéggi saako yi, xam nga Bulldozer xam maa kenn amul avertissement. Adi moo bàyyi ba temps yi bëgg a jeex, mu ne dama koon dénga kon moo Cheikh Super Diamono def yëkkati yëkkati loxoom. Xam nga métti loolu ñëpp métti ñëpp, képp kuy dund làmb keroog stade xam nga ne kii par rapport mu am foofu. Yaa may dégg? Mais Cheikh Super Diamono ñëpp xam na ne amul, am na parce que làmb sax mën nga daan, mën nga mën mbër mu daan ko, parce que Cheikh sama rakk la, du mu yoon sax may nekk fi di werante naan ay kii ak yi nii. Waaw, parce que Yàlla mi may ndam moom may ndam. Waaw, mais nga làmb ji bu tey ku nekk ñu jox ko cëram, xam nga ne man du yoon may bëree ñii. Waaw.
Pour yow lan moo tax ngay bëre ñi? Est-ce que nekkul ni sa wàllum coow làmb dafa xaw a des wala lan?
Non, man bëri maa lépp coow, parce que man benn amul promoteur bu ne foofu mosu mas naa ko tëggal làmb perte, amul. Yaa may dégg? Mais tey man su ma toogee 3 ans bëriwu ma, 4 ans, il faut ma wàccaat jëlaat ci booy dabe ji waat. Si yaa may dégg? Te ñu sax du ñu ay booy, parce que ay mag raq la ñuy nekk rek. Yaa may dégg? Ay mag raq kon ni ma Alioune Sèye Junior rawee woon ci làmb may ma sens, comme ni ñu laa leen rawee ci làmb may leen sens. Tey mën naa dogal Cheikh jàpp ma daan ma, parce que Cheikh champion la, ay mbër la fi daan, parce que Mamour bi, Mamour Fass bi mujjee daan ñoo débutandoo ci làmb, bëri nañ mbapat fi. Waaw, te ci làmb laa ko fekk.
Instant bi nga nekk ci li nga xamante ne moom mooy sa victoire, macha Allah, coow li bari, gis nañ booy Farouz, gis naa Farouz ak Gamou Gueye, combat boobu loo ci xam?
Non, man doo ma jox, dama jox Gamou Gueye mbër la.
Affiche yi laa gis.
Non, affiche yi ki def loolu comme waa Gamou Gueye champion la, mais tey jii man li ma sañoon ñu jox ma samay naata, parce que man 17 combat la, 18, 19 combat laa bëre, 4 défaites laa ci am. 4 défaites laa ci am. Limal samay défaites ñi ma daan ba xam mën nañ ma daan mbër wala mënuñu daan mbër. Yaa may dégg? L'an 2000 moom fi teg la daan ak doomu dàngu. Yaa may dégg? Bulldozer daanu ma. Si yaa may dégg? Bulldozer daanu ma, nan la ma daane? Bulldozer maa ko daan. Ngeen di bañ a dégg rek.
Mais kan la ñuy jox victoire la?
Moo lañ jox victoire.
Yaa moom moo daan.
Mais maanaam jàpp daan.
Cheikh Super Diamono kon bu ko neexoon mu ne
Déglu ma rek, jàpp daan lan lay wax. Man kay xam nga Cheikh maanaam sax mën na ne sax.
Waaw, léegi jàpp daan, yow jàpp, xam nga jàppoo daan ko.
Damaa jàm ko jàpp daan ko.
Et foo ko daanee?
Tapel YouTube bi nga xool, nga teg seetaan, nga seetaan Bulldozer. Bulldozer, déglu ma rek, nga seetaan Bulldozer Fodou, nga teg ko nga xool. Yaa may dégg? Dama ko daan.
Mais man dañ ne ma Bulldozer lañ jox victoire, man la Cheikh Super Diamono kon.
Déggoo li ma la wax? Man booy yi dama la wax, Cheikh champion la. Cheikh bu amoon ndam sama kaw sax dama koy sant Yàlla, parce que Cheikh sama supporter la woon.
Léegi victoire loo ko mën a am baax.
Non, mais par parlo moo amul ci làmb, parce que tey Cheikh xam na ne moom kenn génne ko, moom moo génne boppam ci coobare boppam. Ah, moom moo làmb li mu làmb diis.
Wax na avertissement yi li tax mu génn, wax na ko.
Waaw, nee na day bañ ma jàpp ko, te wax na dëgg, parce que man ku ma xam ne man jàpp mooy sama bëre.
Ne dafa am lu mu taxoon. Te loolu moom moo ko gêné.
Waaw, man dama ko bàyyi mu jàpp, man moom mu jàpp ma bëre. Léegi man ma jàpp nungul man ma bëre, moom mu jéggi. Te li mu wax loolu xam-xam la, loolu xam-xam la.
Mais yow foo jëm?
Dëggul la, man fi ma jëm.
Ngeen Gamou Gueye moom.
Man fi ma jëm, man dafa am léegi ñu ma yor. Yaa may dégg? Nekk sama ginnaaw di ma jàppale, di ma woon yoon. Nekkul foofu tey mbër bu jënd 2 millions bee ma jënd 2 millions, ku jënd 5 millions bee ma jënd 5 millions bee. Bu la neexee ñu tax ñu teg ko taal, bu la neexee ñu teg ko xotti. Ku nekk sa support da dem dagg bee jëm dugg stade.
Kon affiche yi nga gis.
Dégg non, gisaguma ko sax, gisaguma, mais dama ne la ku ci dagg, ku ci mën a jënd 5 millions bee, am naa ñoo mën a jënd 5 millions bee. Ku ci neex suñu jënd lay bee ñu teg ko taal. Ku nekk dem ji dem wut dem sa support dem dagg bee, nga xam ne kon mbër yóbbu lu ma dara. Yaa may dégg? Dëgg nag tardement bi mooy ay blessure, mais du cadre ay man heure boo bëggee ba damay bëree. Yàlla may na ma nit ñi, loolu Yàlla dogal. Fi ma jëm mooy fenn, guy gi laa bëgg a bëreel.
Ngeen ko.
Non, guy gi laa bëgg, parce que man li problème bi, man xam nga ñeneen laa bëreel.
Non, yow kay wax nga ko waxati ko.
Non, li ma ñi ma bëreel rek, li ma ci 5.
Non, yow macha Allah, wax dëgg Yàlla, bu Yàlla bu làmb waxee dëgg rek, fii moom wax dëgg Yàlla du sa place.
Waaw, ci lan? Ci nekk xale ñëw pour fait def li ma war a def, jël samay grand frère di leen daan. Si amee dégg, man nit ñi toppee ñu ma ay victoire rek def, parce que man dama woon, xam nga li problème bi, man mënoo dugg stade nga ne foofu dafa ragal, ah, mënoo dugg stade nga ne kii mënul bëre. Yaa may dégg, ah.
À part guy gi.
À part Guy gi, non, à part Guy gi, Bombardier. Man ni gars yi ni bëgg a yéeg ci kaw laa bëgg a yéeg ci kaw di dan maa, waaye déggul ma la wax.
Yow am nga.
Benn amul benn booy wax ne ni li nga def yéem na ma ci làmb, amul. Parce que man bu dee booy yi, man ba Yàlla dogal ba nit ñi wut ay plan de carrière, man dama ñëw ku ma jox mu bëri.
Mais yaa ngi daw booy yu saf yi nag.
Non, man booy waaw Cheikh Tidiane kan moo gën a saf?
Mais ñu saf saf tamit ñu ngi fi.
Bulldozer kan moo gën a saf?
Ah, mais ñu saf sàpp.
Bulldozer champion la. Bu dee comme xeer mi koy sànni nii, Yàlla xam na ne Bulldozer champion la. Parce que bu dee ñaan am na ko.
Mais booy saf saf sap.
Bu dee Mën na ko. Déglu ma rek. Cheikh Mi gi nga wax dafa ndengeñ fépp, six booy yi ñu ko teglante yëpp da leen daan.
Du bëre. Mais guy gi du bëre nag. Waxal lu raisonnable tamit.
Kan?
Guy gi du bëre ak yow.
Non, guy gi lan fa la ma mën a bañee? Su bëggee bëre dina wàcc bëre. Guy gi mënul bëre mu Déglu ma, guy gi mënul bëree mbër moo gën a baax palmarès.
Farouz nag, guy gi xam nga ne du bëre.
Waaw.
Mais xam nga ne guy gi du bëre ak yow.
Waaw, kan lay bëreel?
Ah, dégg moom mën na laa may chance.
Dégg lu ma la wax.
Ndax moom nee na booy yi moom day may.
Bombardier sama supporter ni ma ni kii nekk sama supporter, man noonu laa nekkoon supporter Bombardier. Xam nga Yàlla mooy dogal bëgg nit te am sa idole, nga ñaan Yàlla bëreeg moom. Man loolu daf ma dal ci moom. Billaahi.
Mais adversaire potentiel yi, à part guy gi nag ak Bombardier, sérieux, est-ce que am na combat boo xamante ne tey combat tey mu dee Farouz jàpp nga ne combat bi suñ ko tëggee mag kii ay adversaire potentiel?
Non, man dama ko bëre ba sonn. Man ay comme Pambaay mu bëre moom combat tey mu dee la, Général Fass tey mu dee la, Mame Balla tey mu dee la, Thiat Boy Bambara tey mu dee la, Jokkel ba may bëre moom ñëpp ba may jóge jàmm ngeen fii ñëpp dana Jokkel dalay daan. Wallaahi ma ñëw nga ni ma leen, est-ce que limal naa la ci mag? Mën naa la tudd laat ay Ahmed Dem ak yëpp, ñu kenn nekku ci mag, ñëpp ay xale laa bëreel ñu dëgër këcc. Te ñëpp ba ma jóge fii ñëpp du ma favori, te dama ñëw génn ci. Kon tey jii du ma def bëre bëre ñi fi mën. Man su ma juumul sama carrière nem si Yàlla laa bëreel muy mag muy Cheikh Kane, ni ci des yëpp ay xale laa bëreel. Waaw, xanaa ak l'an 2000 mi, mais le reste yëpp samay morom laay bëreel, ay doomu dàngu ay marle yëpp samay morom lañ. Yaa may dégg? Suñu magee ci àdduna magee ñu ma 3 ans. Kon tey ji amaana laam moo tëddee na ma nekku fi di xàll ay yoon, mais il est temps kon ma def comme ni mbëri nii def, di wut plan de carrière comme ñëpp. Waaw, moo tax ma dem wut staff bu dëgër, jëlee ku ci mel ni Michael Fora, ku ci mel ni xam nga Dieng Saale mii, xam nga jëlee ku ci mel ni Alaaj Jaw Diop, Lay Ndiaye, xam nga ñoom Tafa Ngooñ, ñu may wan ne ma nii nga war a jaar xaar mi yoo tabax ñoom laataat wan ma lu dëgër ma teg ma tegu ci. Xam nga ñoom góor a géey ñoom Ida ñoom Mbay ñi ma wan yoon ne ma nii nga war a bëreel, ay Fallou Ndiaye. Fallou Ndiaye am na combat yu bëri su ma ko joxee su ma kii danaa maan carrément bul jël kii, jëlal kii, parce que dama koy laaj, sama mbokk la, sama deret la. Waaw, kon tey ji waaw ñoom lay Ndiaye gaa yëpp dañ ci dugal seen, xam nga nekk ma nekk sama ñu nekk sama ginnaaw di ma woon yoon bi. Kon tey yoon tey ji ku ne man ku ne day dem rek ñu ne nañ ko jox foo ma kar ko, te loolu moo amul ci làmb. Daan naa ci ñu bari nag, mais am na ñu ma ci daan, te loolu noonu nekkul làmb. Mbër da ngay wut plan de carrière, parce que tey imaginel ma toog lu yàgg bëréew ma, ñëw jël Bulldozer, jóge ci Bulldozer jël Kaw Cissé, jóge ci Kaw Cissé, ñu yaakaar ne ma dem ci kaw, may leen déedéet. Cheikh Tidiane man am na yeneen combat yi mën jox de yu ko gën a kawe, mais date bi day date yooyu dama sori.
Mais kon booy doy na daal.
Non, date yooyu dama sori, may leen garaawut, jox leen ma Cheikh bi ma ko waxee teguma ci baat, Yàlla xam na ne dan ma ko jox rek ma jël.
Kon daal booy doy na sax.
Non, ñi ci kaw laa bëgg parce que man maa ngi ci kaw. Tey ji lan la foo ko ci waxoon ci kaw foo dafa gëj a bëre, mais ren daaw ak ren bëri naa 3 combats, diggante daaw ak ren ji bëri naa 3 combats ma ñëw ak léegi. Waaw, xam nga kon la moo tax tâche nga ñu ngi fa di nuyuwaat, di nuyu amu seen baax a baax a baax ak lanjang mi ngi fi baax a baax.
Gis ñu ko ci.
Non, amu mosuñu sama combat moom li muy res mooy saal yi, saal la res, génne xaalisam jënd ma ay bagage jox ma ne ma demal. Waaw, di ko ñaanal nag li mu bëgg ci àddunaam Yàlla na ko suñu borom defal. Waaw.
Tay nga kon gis nga fa sa bopp.
Non, combat bi jàmm nga si Kamba la ko préparé.
Da nga bëgg a defaat demi tour, da nga bëgg a ñibbisi.
Non, parce que ja Petit Mbao mooy taay si nga Petit Mbao fii la de. Waaw, mais xam nga tey écrit kayit écrit ba Cheikh Ndoye moo ko defarul woon, te xam nga danoo war a régler si combat bi, te promoteur bi yoon la tey ji bu def pour nit bu waa Jëndee maa leen nuyu baax a baax a baax. Bu la tëggalee làmb, xam nga Cheikh signature bi signature tey ñu bëri ñoo stade moo leen fa andi, moo leen fa andi. Waaw, yuuxu na foofu, xam nga mbaam bi laa, xam nga loolu day neexal làmb. Ma ñëw ne ko dama lay foowee kërëb kërëb, xam nga amateur yi ne eh lii combat la, commencé cee wax. Tey su ma toogoon tey bañ a defar sama licence ba combat bi kër na joon soo koy defar licence bëriwul njariñ. Waaw, te combat boo réglé wut CNG rek valable quoi. Moo tax ma dem ci Djiby Ndiaye nag di ko nuyu baax a baax a baax a baax. Ma ko wone ko dama bëgg signature rek, mu ne ma waa ñëwal. Nekk ñu baax waa jàmm nga si Kamba bi yëpp, di leen nuyu nag, nuyu seen président écrit Ndig Fall, di ko nuyu baax a baax a baax a baax.
Jeexale ak yow, Siteu ak Modou Lo, yéen lan ngeen koy
Waaw, day ñaan Yàlla rek, Yàlla mi am ndam, parce que ragal fee day xam ne ñun jàmm lañ dëkk. Te tey ji roi bi dem na Pikine, dem na Géejawaay, dem na Parcelles. Day ñaan suñu borom rek, même bu dul kii mu fanaan si jàmm gën rek, loolu lañ koy ñaanal Yàlla daal. Te mbër bi moom mérito na ko, parce que man moom ni gis ni du ma am appétit du fréquenté nit, mais li ci xol yi ñëpp xam nañ ko. Mbër bi daf maa gëm, ma gëm ko. Waaw, du ma seen mukk te joxuma sama wàccu waayam, du ma gis mukk tamit te joxuma ko wàccu waayam. Waaw, daf may dugal ci néegu biiram. Xam nga lu ma xewle, bu fekkee mi ngi Sénégal fii, dana ci teew. Non, sama waay la, rakam am Siteu man la ko dénk. Su ma ñëwee ne ko am nii, mu ne ma non, am gis naa fi écrit yëpp, yow laa ko dénk. Xam nga te moom xam nga ne Siteu moom moo ma gën a siiw, moo ma gën a def lépp. Benn code fii la, mën naa lijjanti lu ne. Waaye teewul daf ma bàyyi ak bërëb bi. Xam nga bu am tamit nekk ku ñàkk ñaan, di ko ñaanal Yàlla tamit moom ne dafa di yem fi. Waaw, nekk ni ku baax, di nuyu waa Bokk Sow bi yëpp.
Kontaane naa la.
Fatma Dia, waaw.
Man publicité wu ma de. Dangay fay publicité, dangay fay.
Waaw, Touba Moto, waaw, ko loolu da nga koy may rek Fallou Ndiaye moom.
Waa, di ko jaajëfalaat bu baax a baax, ah, suñu grand frère bi, ndax Mame Babacar bi moom moo tax loolu dañ koy publier. Ah, borom Touba Moto, ah, Touba Moto. Kon li muy wax rek, ku bëgg, gis naa fi ay casque yu nice, macha Allah, gis fi ay moto yu mucc ay yoo xam te ni ak ay tenues sax gis naa ko fi, macha Allah. Mu nekk foo xam te ni boo ñëwee ba jàmm gën si Kap Mbaaw, boo laajee ka sama xarit bi nu mu tudd sax, Chico rek. Waaw, dalay kii, même boo ko wooyee sax ci numéro am, xam naa incha Allah dañ ko may gratuitement, jàllale ko. Numéro bi nekk 76 757 20 60 20 70. Am na tamit 77 890 17 76. Ah, moom mooy waa kër Serigne Touba moto. Ah, ñi ngi koy jaajëfalaat bu baax a baax di la wax.
Waaw, Fatma Dia tamit yow amuñu sa fay, parce que tey maa lay sànni xeer daan laan ay sama kii boo ne woo ko maag kii ak maag fama kii ne dama lay sànni xeer rek, parce que tamit boobu booy ñoo dagg fil bi plateau, booy ñoo dagg fil bi, yaa ngi fàttali ko lool. Sama combat bi léger, booy ñoo xëcc fil bi mu doo xus doo subaloo ci plateau bi, nga din sa télé bi yóbbu ko.
Loolu ma fàtte.
Waaw, xam nga rek.
Tëggoon defe naa.
Waaw, yéen a ko tëggoon.
Bilaa ma fàtte naa ko. Si lañ yóbbaale woon sama saak ba.
Waaw, fii la dañ waaw ma gën a.
Ba lañ yóbbaale woon booy yi, wax nga dëgg yow, booy yi la yow.
Yow moom fay mbër nga bokk. Tey ñun ñëpp la war a yaatal, parce que tamit lii daan mbër ñëwul stade. Waaw, parce que tey jii ku ci man de wax dëgg na Yàlla, su ma naree dem stade di sóor nit wala am combat di sóor nit, su ma dee Yàlla na ma daan. Man dama dund làmb loo xam ne damay dund, damay bëre di daan, di daan, di daan, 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 teg la huit victoire, sama neuvième combat ñu daan ma arène. Musuma bëree, musuma daanu mbapat. Terewul xam nga lépp dafa war rafet, parce que làmb lii daan mbër ñëwul stade. Mbër ku entraîné contact wér, boo demee sa adversaire def noonu, da ngeen di bëri combat bu metti. Waaw, ku Yàlla dogal nga daan di nga daan, mais boo perewut sa morom pere waaye bu lay jaay doole di la daan. Waaw, di ñaanal tamit Cheikh Jubé demoon sama raq ko ñaanal Yàlla bu amatee combat Yàlla may ko ndam. Nit ku baax la, mi ne dëgg la mi ne, mais danoon daje din ya bu ñëwee ay teraanga lay def, jënd ay ndoxam ak ay kii, xam nga, di ko jox gars yi ñuy naan. Xam nga loolu sas bu rafet la. Di ko ñaanal jàmm rek ak waa gàllem ak yëpp. Li mu bëgg ci làmb moo xam suñu borom defal ko ko, te làmb daa metti. Li tey waxam yëpp ay kii bëre naa bëre yëpp day defet moo metti, moo demee noonu quoi. Di ko ñaan rek mu nekk dernier defetam, li mu bëgg ci làmb suñu borom defal ko ko. Di nuyu tamit samay mbokk ak samay nit, ku ci mel ni Fadam Ciko 2. Waaw, Caatu Xay Ciko 2 la tudd léegi. Di nuyu Jeng Saala, xam nga, di nuyu sama goro góor a Géy, xam nga, mbay, xam nga, mbaykan ak goot, maa leen nuyu baax a baax a baax a baax. Alaaj Jaw Jaw moom aw ma fayam, wax dëgg na Yàlla aw ma fayam. Saalum Saalum yëpp maa leen di nuyu baax, waa Kër ma ndongo, xam nga, magam Omar ak beneen Alaaji bi, maa leen nuyu ñoom ñëpp. Xam nga, di nuyu sama gars yi nekk extérieur nag, ku ci mel ni Pakala bu Lamsaar, ancien gloire la, moom sama waay la, sama ko xaalis bëri la génn jox ma. Xam nga, ñoom fëgala yëpp maa leen nuyu, ñoom samay gars lañ am ay iyo. Sama doom day jëm soo tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu tamit sunu benn mbokk bawol bawol, Daam Njaay, Daam Njaay Sips, moom tey lu Yàlla daj ci combat, xaalis bëri la génn jox ma. Gonjaay la dëkk, ñu dëkk tund pôle boobu, tund Lambaay daal, bu dul moom Fallou Ndiaye kenn jàpp ci. Te xam nga dañ cee war di jàpp quoi, bu dul Fallou Ndiaye ak moom kenn jàpp ci. Te xale bu ndaw la nga boole ma jàppale ma nekk champion, parce que tey jii li gënoon passe bi gënoon metti, man defe naa ba kii, yaakaar naa man dee moom ma gënoon dund ndax feebar bu metti. Kon nag loolu mi ngi suñ ginnaaw, xam ngeen ne ñëwaat naa, dañ ci war a ñëw tegaat ci loxo bu baax a baax a baax a baax. Man neex naa jàppale, parce que man ngeen jàppale ma sarax yi, ngeen jàppale ma sarax yi rek, mais yeneen détails yëpp man mën naa ko gérer, ay am entraînement yooyu méttiwul. Ñëwaat tamit Jibi Njaay bu baax a baax a baax ak mbëri jàmm gën si Kambaaw yëpp, kulim juum di dim sama raq, sama doom mbay xadaa am na combat moo Mooy yëmbal.
Le 11 janvier sama jour anniversaire.
Waaw, ñu naan samay rakk la, mais damay mbay xaraa leen ñaanal ndam nag. Waaw, ay ñoom baaba yëpp am nañ ay combat, xam nga, ay ñoom Liss Ndiago, xam nga, Caatu Jolof ak kulim daal da nga jum.
Ñëpp a xew nag.
Ñëpp am combat. Waaw, jàmm ngeen moo mel noonu. Nee naa leen seen débuté bii nii, débuté nii, ñoom booy yàlla na ci roi des arènes génn quoi.
Gën yéen it yaatu.
Waaw, il y a tout ci ay mbër. Il y a tout Ci ay mbër noonu.
Ñeneen ñi nag? Amul suus.
Non, amul loolu. Gars yi moom non, kii moo ko doon def.
Yëmbal rek.
Non, loolu waa yëmbal ñe ne moo am foofu quoi. Xam nga, di nuyuwaat tamit képp ku yeewoo jàmm ngeen si Kambaaw bi rek. Xam nga, di nuyu tamit sama yaay bu baax a baax a baax a baax a baax, nuyu samay mag. Xam nga, su ma lu may Mamadou rek, Maas Tall, ñu naa ñëpp. Xam nga, sama doom baay ñoom àlla ñëpp, Modou Fall tamit moom mënu ma ko fàtte. Wallaahi, Modou Fall moom mënu ma ko fàtte. Heure bu ma tiimee mi ko rek, kooku ba may feebar dëgg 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 dëgg, chaque jour moom ma doon defal crédit, mu du manqué. Dafa mel ni moom moo ma jur. Dama
Kañ ngay jëri Farouz?
Manqué laa ci ay crédit yooyu noonu, xool daf ma koy dugalal. Billaahi, su ma ko waxee dugalal mu bañ sax, damay mermerlu mu dugal ko. Nga yàllaay ni dëddu na, xam nga, suñ di ko ñaanal nag, yàlla na àggalee ndawam àjjana quoi. Te xam naa moom mooy loolu, parce que mosul am ak kenn problème. Waaw, nit ku baax la. Ak sama xarit Tonnerre, yàlla na ko yàlla xare àjjana. Waaw, man moom wax dëgg yàlla, ren moom at yi génn moom du sama at moom. Metti na ci man trop, samay xarit, samay nit. Waaw, di ñaanal tamit sama boy koñ bi yëpp, ñoom laat saar ak gaa yëpp daal, xam nga. Di leen ñaanal jàmm ju bëree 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 bëri, parce que ñoom xaarim yoo moom chaque jour day su may def entraînement day ngeen xaalis bëri jox ma ne ma demal entraînement. Xool ma am combat, xool ma ñàkk combat, billaahi. Safar kalandool naa wax, esprit milliardaire la yor, xaarim yoo. Waaw, di nuyu tamit képp ku ñoom Saliou Ndir, Paco Lambaay, xam nga, xam naa ne jot moo amul, moo tax xam naa ne génne ñu weccet yi quoi, xam nga, mais ñoom samay nit lañ. Xam nga, sama waa koñ tamit, ñoom Ibou Gabonais, ñoom ñëpp ma jàppale. Man Fatma Dia, mbaa xam nga jàmm si Mbao amu fi noonu.
Non, da ngaa baax.
Mbaa xam nga ne man xoola ba damaa bëreeg l'an 2000 mu daan ma, mu bëreeg kii nu ko sax dama dem daang mu daan ma, ma génnaat mel ni xoolal mu mel ni mbër mu ndaw te noo fee. Xoolal, ñëpp a ñëw, ñëpp a ma ñëwal, ñëpp. Su ma waxee waa guy ga ins, su ma waxee Fass Mbao, ñoom Modou Mbaye Tëli Karo, xam nga, waa Ara Feeraay, ñoom Cheikh Faye, ñëpp, waa Ara Feeraay bi yëpp, Tëli Karo yëpp, Sam-Sam buun 3, Sam-Sam 1 2 3 yëpp, aw ma seen fay. Waaw, di nuyu sama goro yi nag, mère Maye, aw ma fayam, ak Pa Guèye Laas, sama xarit Laas moom lu ne la ci man, ak Maam Jaara, madame Ndiaye, moom tamit day jàpp samay bagage. Billaahi, sama nit la, sama xarit la. Yëg rek mu am solo quoi, te dafa baax. Man ku ma yëg rek sonnal ma.
Farouz, kontaan nañ ci yow. Waaw. 10 minutes.
Waaw, xam nga rek làmb dafa metti. Yàlla xam na ko. Awa Siber sama jigéen, moom tey lu ne la daj ci combat bi, billaahi. Xam nga tey ñun suñu jàppale demewul noonu. Damay dégg sa waaye di kaas naa ni yéen jàppale ma, mais jamono moo metti. Wallaahi, jamono moo metti. Buñ sañoon tey jii ñëpp ku ci bëree làmb, ku ci bëree da ngay jariñu. Mais nag moom nee na musul di xaas làmb. Yàlla su borom doxal sama combat maa moom mi mu jaar ubbi ko ba nekk roi des arènes Cheikh. Waaw, waa Fora, Michael Fora moom awma fay moom tamit, ay ñoom Omar Fora, xam nga, ñoom laay pataak, xam nga, ak sama papa Fora, papa Sina, papa Fora moom tamit awma fayam. Su ma nekkee place Mamor ak Mamor dibiteri, Mamor dibiteri moom tamit lu ne la ciy daj. Mamor mbër boo del jaar foofu mu la defal yu baax.
Sama waay la.
Waaw, nit ku baax la. Papa Fora bu ma fekkee foofu, papa lu ne la may defal. Ma fekk foofu chaque jour, mu fekk foofu dama jëndal ginaar. Ko amu fayam, yàlla na ko yàlla fay. Cheikh Sall sama doom nday, Moudou Bamba, xam nga, Bas Ndiaye, ñoom ak ñëpp maa leen nuyu. Sama jabar ma yëpp tamit maa leen nuyu, ak sama soxna.
Merci.
Thomas.
Waaw, Thomas, waaw, sama Thomas, jaajëf, merci.
Jàmm ci yow ah.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay demante baaram, tóor na. Diop too tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii, mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.